Gars yi, yéen a ko gisandoo nag, ñu jàkkaarloog suñu papa, suñu tonton, bokk ci monument ci li nga xam ne mu nekk ci musique Sénégal, waaye tamit di béy waaram ci li nga xam ne mooy Ramdan. Waaye saa su nekk ñu koy gis ci li nga xam ne mooy ci côté Wally Ballago Seck. Père Samy Thioune, maa ngi lay ziar.
Delloo siyaar ku baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant nañ bu wér.
Macha Allah. Tey nag ngeen ñëw diwaanu Louga.
Waaw, Njàmbur. Fii lañ ñëw, fi nga xam ne fii la kenn du wax aar ci Sénégal di ci génne Njàmbur. Mënul nekk. Fii lañ ñëw nag, Wally nga xam ni maare ni ngi muy jege Louga. Mu ñëw wane ci boppam, parce que defe naa Louga gëj nañ fi depuis 3 ans.
Tey kon lan lañ mën a xaar waa Ramdan indil ko li nga xam ne ñooy waa Louga?
Waaw, le cercle de la jeunesse defoon Mexique en 86 rek, xam naa ni boobu. Boobu fekkee woo ko. Loolu l'histoire retiendra, loolu la ñuy indiwaat rek. Ndeysaan bi Daaro Mbay di boot xale ba naan kuy raay maa demba, l'hymne national de Lougatois boobu moom la Wally di indiwaat tey.
Dekkilaat ko tey.
Dekkilaat ko tey.
Macha Allah. Mais lan mooy secret wu Ramdan? Parce que gis nañ 2021, 2022, macha Allah, yéen a ngi joué te booba tey yéen a ngi ko téye.
Waaw, de avant boobu sax. Adduna moom, bu la ci kenn nax. Liggéey. Kii liggéey ak kii wax mënuñoo bokk Yoon.
yoon.
Liggéey, àdduna boo opté def dara, da nga naan lii laa bëgg a def. Na nga ci bay sawaar, liggéey ci, parce que Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Te Yàlla mi fi newoon daaw moo fi nekk ren, moo fi nekk déwén. Kon liggéey rek mu sell. Vraiment.
Macha Allah.
Loolu rek la quoi.
Tout récemment tamit gis nañ Wally annoncé li nga xam ne moo nekk ñetti vidéo yi mu def, teaser yi, macha Allah, ñëpp di ko waxtaanee en featuring ak Viviane, Samba Peuzzi, waaye not bi. Mais liggéey bi gis nañ ne rafet na, set na, macha Allah, mais est-ce que yomboon na?
Waaw, non, mais xam nga liggéey bu baax fii àdduna toll mënta yomb. Mais gëm-gëm la ak fas-fas la. Yaa ngi nii mi micro yi nga téye nii rek yombul.
Yombul, c'est vrai.
Ak ci sedd bi ak yooyu, gars yi téye caméra yi metti na trop quoi, mais gëm-gëm la ak fas-fas. Mu sell. Parce que Yàlla bi muy wax naan borom xel yi lay waxal. Borom xel yi sell yi la wax. Comprendre nga? Kon na loo mën a jàpp na rafet, na sell, nga gëm ko, Yàlla ñëw, loo bëgg di nga ko ci def, incha Allah.
Mais nga bokk ci musique, wax naa ko léegi, ah, doon ci monument bu njëkk ba fekk la fi, bu tey bi fekk la fi, mais est-ce que ñaari bu démb ak bu tey bokk na nuñ koy doxalee showbiz?
Waaw, non, xam nga showbiz moom dooy wax. Gars yi damay dégg ñu naan showbiz, showbiz, showbiz. Showbiz du wax. Showbiz ay jëf la.
Ay jëf la.
Ay fee la. Comprendre nga? Showbiz liggéey la. Mooy gars yi dañu xamul luy showbiz. Showbiz du wax de.
Du wax.
C'est pas parole naan showbiz na puis patati patata, c'est pas ça. Showbiz liggéey la, showbiz ay fee la. Fee yooyu nag faaw nga am xam-xam, jàng, teg ko ci yoon pour mën koo doxal. Mais doo toog rek naan show dañuy showbiz, dañuy showbiz, c'est pas ça.
Mais nan nga gisee artistes yi ni ñuy defee seen musique ci texte yi? Bu njëkkoon woykat bi dina woy te du wax loo xam ne nit ki su ko dégloo dina ne diw lay waxal. Est-ce que loolu aussi?
Non, xam nga Olof Njaay nee na saa yooyu wax lu baax nit, keneen ki toog jàpp na ni moom ngay gaaruwaale.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Saa yooyu tudd mbaaxu nit rek, keneen ki defe na ni moom ngay gaaruwaale. Te loolu du àdduna.
Du àdduna.
Fexeel ba sa domaine bi nga nekk, parce que nit bu demee ba am yëg-yëg, fas-fas, doon doomu adama di wax, na ko ñeme.
Na ko ñeme.
Du dee day gaaruwaale nit. Man gëwuma gaaruwaale, ndax lu ma la bëgg wax dama la koy wax. Damay jàkkaarloog yow ne la lii.
Donc d'accord ci gaarale.
Non, gaaral moom gëwuma ko. Kii gaaral nag moom da nga koy bàyyi muy gaaral rek, parce que day mujj gaare. Yaa ngi comprendre? Kii gaaral day mujj gaare. Mais nit boo demee bay wax ci moom, ah, na nga ko ñeme.
Na nga ko ñeme.
Waaw.
Kontaan nañ, Père Samy.
Waaw.
Parce que da nga dem jouer ji, bàyyi ma bàyyi la nga dem.
Incha Allah.
Kontaan nañ trop, Père, ah.
Lew bul wax dara.
Jërëjëf, ah.
Léegi-léeg du courage nag, ah.
C'est bon, ah. Gars yi, gis ngeen, ah, ba tey ñu ngi diwaanu Louga. Ki nga gis nii nag moom dootuñu leen ko présenté, mu bokk ci Faramareen yi. Mon frère Malo, maa lay ziar.
Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Pikine ga ma jóge, Di leen wax ni maa ngi jox seen wàccuwaay képp kuy Pikine waa xam man Pikine waa laa te ni ma mel waa Pikine ñoo ma ko def waaw.
Mais dafa mel da nga bokk léegi ci dentition yi de, yaa ngi koy signé rek.
Waaw, mais xam nga dama commencé di soigner sama image, ndax ku mel ni Wally booy ànd ak moom, sa image da nga ko war a soigner, say parole da nga ko war a soigner. Di jox ñëpp seen wàccuwaay, ñi nga xamante ni ñu may suivre à travers samay plateforme Malo Pikine, Instagram, TikTok Malo Pikine, Snap Malo Pikine. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu nag sama xarit, sama doomu ndey, sama gaayen Boña, di nuyu sama papa, sama xarit Alaaji Thierno Ndomba, ma koy jox wàccuwaayam di ko nuyu.
Mais nan nga gisee showbiz bi ces temps-ci, ah donte Wally génne na, Sidi génne na aussi?
Ah, Wally moom génnee na ñetti son.
Annoncé na def teaser bi.
Teaser, waaw, génnee ñetti son. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko sunu borom defal, waaye Yàlla bu ci kenn raw Mariasine may sa bige, may sa bige maar, parce que ragal pied day xañ a wërsëg. Man dama nekk koo xamante ne nii bugguma ku ma vaar. Su ma xasee weex, weex naa, su ma xasee ñuul, ñuul naa. Moo tax temps dama am ay dents yu weex. Waaw.
Waroon gars yi temps yi ndax dafa xew.
Dama commencé di soigner sama image daal, ndax Wally ku mel ni moom booy ànd ak moom da nga war a set, clean.
Yaa ngi ne nga wan seen bëñ.
Waaw.
Kontaan naa, frère.
Waaw, du jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Sénégal yàlla na fi jàmm sax, parce que en ce moment que je vous parle, on a terre, on a nouveau stade, on a le BRT qui commence à venir. Léegi Sénégal da ngay dugg ay métro, ñu naan la bienvenue dans la gare de Buntu Pikine. Loolu sant Yàlla la. On a Coupe d'Afrique, y a que la neige qui nous manque, te temps yi ku gis seddaay bi am nii xam ne neige a ngi waaj a ñëw. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax, yàlla ñëpp am jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Gis nga, ñaanal ñëpp jàmm taxul nga am, taxul ñëpp am jàmm, mais yow mi leen koy ñaanal di nga am jàmm. Mariasine may sa bige, may sa bige maar, le chanteur du peuple, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Loolu rek lañ koy ñaanal, ndax leneen li ci des yëpp day jaay te mi ngi prix bi. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, moo jar a ñaan. Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Peace and love.
Gars yi nag mu ngi noonu, ah ki ma jàkkaar lool tey, ah mu nekk ndaanaan di doomu Diourbel waaye di doomu Sénégal, moo woyoon Wally Ballago Seck foofu ci diwaanu Diourbel, woy bu mag ba. Mon frère Baye Serigne, maa ngi lay ziar.
Waaye maa ngi lay delloo ziar, sama xarit, sama doomi ndey.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di la nam rek.
Gis nga li nga sànc tey ci diwaanu Louga.
Waa tey dama ne ginnaaw fan yii yëpp damay génn ci yére tubaab bi rek, tey daal naa changé rek def olof bi, moo tax ma def nii. Waaw, Samba Gueye ko ñaw, borom Daaru Minam broderie ca Diourbel en face Sonatel, bëgg ma lool di ma solal, moo def nii ak man tey.
Lan nga waxoon Wally Diourbel?
Kooku li ma ko wax bëri na, tey sax am na lu ma ko war a dolli, ndax dama ne ko woon su la jantum nattu tiimee da nga ubbi néegu muñ dugg ci te xam ne Yàllaay dogal. Def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, su ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen. Ne ko simili mili mbaaj bëri ji ko bëri doole ko gën, yaa dëkk maareen maar yaasin may sa biiga, may sa biiga maar cooney sa baay. Bu leen yem ñay wi, xoolal yax bu dijj bi ñay wi jógee cooney baayam, waaye dolli naa ko tey. Dama ne ko ku doon jox sa bopp doo ñàkk, du ngeen teey looy fër-fëri fii Yàllaa fi ne, yow bàyyil sa xel, musique du ay pexe, lii Yàllaa ko def.
Musique du ay pexe, lu tax nga ne musique du ay pexe?
Waaw, musique du ay pexe parce que damaa bëgg ma riirandoo yi ñu toog.
Am ñu ma riirandoo.
Waaw, mais xam ngeen loolu, xam ngeen loolu, parce que yëf yi il faut nag ñu régler waat ko. Dama ne métier boo ci bokkee mu bëgg a yàqu te ña ko bëgg a yàqu bokkunu ci, lum leen jaral na la jaral lu ko raw. Ne ministre yi yem ci ministre yi, géer ñi yem ci géer ñi, géwél yi ca géwél ya, foofu toj. Waaw, mais yëf yi aar bi dafa neef, nañ ko wax te dee, mais aar bi dafa neef. Xam naa nag suñu aar bi neex na, parce que neex a tax léegi ku jug dugg ci, mais boo xoolee gars yi ni ñu koy defee nga xam ne bokkunu ci gétt gi, dañoo daw rax ci. Il faut nu yeewi leen ñu gën. Dinaa yéeg léegi, barke borom Tuubaa Mbàkke, dina doy war. Mais surtout Buur Sine Coumba Ndoffène bi Medoune Diouf impôt kenn du moom ci moom impro moom laa appoo, ku nekk ki nga appoo, man moom laa appoo. Amu leen temps waaye mayu leen kenn temps.
Donc gars yi, yéen a ko gisandoo. Alaaji Mbaye wax Ramdan, ku wax Alaaji Mbaye wax Faramaren, depuis Papa Thione la ba tey, te boobu nekk ni dara yàquwul. Grand bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen delloo ziar bu baax, maa ngi leen delloo ziar yéen waa télé yëpp, di leen xamal ni yéen liggéey bi ñu ñoo ko bokk, ndax foo leen ne ñu ne fa, te fu ngeen ne ñu ne fa.
Kon yow boo sawaree ci laaj ma rek, damay am pour tontu la.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ñu ak yow ba fépp.
Waaw.
Mais souvent gars yi dañuy laaj ci benn affaire, mooy lan mooy secret bi Alaaji Mbaye? Booba tey yaa ngi fecc, te ku wax wax fecc xam ne dafa laaj endurance, ah, fecc yombul, mais lan mooy secret bi?
Secret bi daal leen la, lépp daal ci mbiru suñu borom la rek, parce que xam nga tax nit boo yàggee ci aar, parce que man famille bi ma bokk ñëpp ay waykat la ñu, mais man maa choisir nekk sama bopp comme fecckat. Ñu fekk nag fu nekk, mais dañ toll jamono boo xam ni dañuy gunge booy yi rek. Booy bu ci nangu nag ñu woon la yoon bi, ñu woon la yoon bi, parce que dañ toll foo xam ne aar bi, parce que mun naa ne léegi booy dañ koy jël def ko comme genre concurrence. Waaw, te affaire bi du concurrence, affaire bi du concurrence. Maanaam nit boo nekkee ci benn liggéey, gëm ko rek, gëm ko, parce que yàgg-yàgg suñu borom dala koy fekk si. Kon jarul concurrence, jarul leneen. Yaa ngi dégg? Ma bëgg nag booy yi nga xam ne ñoo nekk ci génération bi nii, ñu jéem a xool ci ñun ñi nga xam ne maanaam tukki nañ fu nekk, am nañ ci lu ne. Waaw, mais ku ci nekk rek boo ci jëlee sa bopp defe ni concurrence la, da ngay yàqal sa bopp, parce que doo doon fenn. Ndax mooy la Ndiaga Mbaye daan wax rek, na ku ne moytu yaa fi mën. Yaa ngi dégg? Mais booy yi actuellement nii dama ci gis yenn genre booy yoo xam ne mbir bi dañ ko jël def ko kon genre concurrence, te affaire bi du concurrence. Affaire bi gëm li ngay def la, gëm ci li nga nekk. Pourtant maanaam fecckat mën nga nekk ci benn groupe muy naqari nga jàpp, parce que tôt ou tard suñu borom day ñëw. Mais su fekkee nga bëgg nekk ci groupe bi doxul, nga bëgg dem ci beneen groupe, bu yàggee da ngay dem ba da ngay lambal sa bopp. Maanaam aar bi nekkoon ci yow sax dootul nekkati ci yow. Man boo gisee la moo tax ma yàgg ci aar bi nii tey, man kenn lañ ma mas a xameel, muy Papa Thione. Yaa ngi dégg? Waaw, Papa Thione lañ ma mas a xamee. Waaw, comme Yàlla ba suñu borom nag moom mooy xool li ko neex mu def ko ci nit. Yaa ngi dégg? Suñu borom mi nga xam ne moom moo ñu bind, moo ñu sàkk, tey ji bu demee ba jël ko bàyyil ñu fi kenn koo xam ne tey jii bokk na, maanaam boo ko xoolee rek maanaam Papa Thione ngay gis. Te kon suñu borom bu ñu ko fi bàyyilee, duñ def lu dul jàppale ko comme ni ñu doon jàppalee papaam. Parce que ba boo xoolee ñu bëri dañ defe ne man ci fecc bi dama ñëw pour fekkal Papa Thione rek. Non, non, deret la, sama nijaay la. Kon Wally sama cousin la. Kon tey ji bu ma nekkee ak papaam ba Yàlla def li gën, papaam nekk fi, war naa mën a nekk ci booru booy bi, accompagner ko, jàppale ko, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Yaa ngi wax léegi lu am solo, nga ne concurrence bi nekk ci musique bi rafetul benn yoon. Bu njëkkoon, est-ce que nii la ko gars yi doon defee?
Déedéet, maanaam musique showbiz dina ànd ak ay waxantu nii, parce que ñun fekk nañ ay temps Youssou Ndour, Papa Thione ak yooyu yëpp. Yaa ngi dégg? Mais tey jii foo leen masaan fekk ñu daje ñoom, da nga naan ñii masul dara, masul xew seen diggante. Loolu dafa bokk ci showbiz. Mais showbiz actuellement nii booy jëlee ci ñu jëlee ñu ko comme muy showbiz boo xam ne comme ni dañ ko jëlee pour ay yaa fi mën wala yaa fi dàq, ay wax yu ñaaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Te loolu amul solo. Gis nga doomu aadama, lépp loo war a lekk da nga koy lekk. Olof Njaay nee na képp kuñ ne jeexal nga ci àdduna mooy sa wërsëg jeex na. Kon doomu aadama, gëmal sa bopp, gëm ni yow tey jii mun nga am 1000, man ma am 200, mais bu ma gëmee suñu borom dama yem sama 200, du ma xool sa 1000. Mais bu ma naree xool sa 1000 rek mooy gëmatuma suñu borom, parce que Yàlla mooy sàq doomu aadama, mooy am lu mu def ci moom. Yaa ngi dégg? Kon donc dafa dem, dafa doon loo xam ne jaru concurrence. Tey da ngay joué fii, mais Wally joué na fii, Youssou Ndour joué fii, ku ci nekk am li nga am. Yaa ngi dégg? Jeex na. Kon jarul loo xam ne ay xëccoo la ak ay ku ci nekk ñaan ci lii sa morom wala ay ba pare dañ dem ba day am wax yu ñaaw yu salta yoo xam ne.
Waay, foofu laa bëgg a ñëw. Ci musique bi, boo duggee ci biir texte yi, boo dégloo souvent da ngay dafay mel ni da ngay am da ngay gis ne kii kat am na ku muy waxal, day sànni texte gaaral moromam.
Waaw, ñooñu mooy ñi nga xam ne gëmuñu suñu borom. Nit da ngay gëm Yàlla. Sénégal nag xam nañ ne Yàlla am na, mais gëmuñu ko. Genn wàll gi boo genn wàll gi na ma Yàlla jégal, genn wàll gi gëmuñu Yàlla, parce que nit ku nekk rek war nga doylu ci nga li nga am. Yaa ngi dégg? Parce que nit ku nekk rek xam nga la moo am solo. Olof Njaay nee na nit ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Thione Seck daan na feesal soirée del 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 del. Dem nañ ba benn moment boo xam ni suñu musique dafa baisé.
Dafa daan waaye.
Yaa ngi dégg? Mais teewul dañ nekk ca lañ nekkoon ba suñu borom fekkaat ñu fa. Kon gëm rek moo am solo. Kon mbir mi du concurrence. Nit tey di nga yootu loo xam ne tey jii, wallahi azim, boo ne ko critique du doon lu gën ci yow. Boo ko songee nag ak doole, suñu borom mun na la ko jox ba pare gàttal sa fan.
Gàttal sa fan, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te suñu borom mun na la ko jox ba pare nangu ko dem jox ko keneen.
Donc na rafet.
Te dootu la ko joxati. Kon donc na lépp rafet.
Kontaan nañ.
Waaw, na lépp rafet. Man dama bëgg aar bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, parce que lépp luñ ci mënti def tamit Sénégal la. Yaa ngi dégg? Tey boo ko xoolee tey jii, ku ci jógee, maanaam ku ci am naqar, da ngay gis ñëpp artistes yëpp ay ñëw teew. Ku ci am bànneex, artistes yëpp ñëpp ay teew. Voilà. Kon donc ku ci nekk rek yow nga gëm kii, man li may def dafa dëggu ci man, dafa dëggu ci man. Waaw, bañ a jouer film.
Fii kenn mënul nax kenn. Yaa ngi dégg? Te mbir mi ñu ni neen la. Man damaa bëgg ñu tàppe xol yi, bokk ndey ak bàyyi. Yaa ngi dégg? Di demalante, di dikkalante, parce que mun nañ dem ba ku ci nekk tuddee sa morom doom. Est-ce que comprendre? Tey mun nañ dem ba doomu diw ak doomu diw mun nañu sëy. Kon na rafet.
Na rafet, kontaan nañ.
Maa leen gën a kontaan. Merci, kontaan naa trop. Jërëjëf, merci, jaajëf.